Rek mooy Mohamed dafa def un choix courageux, parce que xam nga amoon na lépp pour mën toog wax ni du ma politique, sama yoon nekkul ci koñ bi. Mais li muy def ci koñ bi moom, li muy def ci koñ bi, li muy def ci moom, li muy def ci koñ bi, di ko def ci jeunes yi, bu toogoon politiqueul moom moo perte. Parce que bu toogoon politiqueul, xale yooyu keneen dina leen jël yóbbu leen feneen, def loo leen leneen. Non seulement mu def un choix courageux, wane ni jeune la, mais amul complexe, wane ni que day ànd ak Benno, day ànd ak pouvoir bi, day ànd ak président. Et je lui dis que du ko réccu, parce que ñun Yàlla may nañu ni am na fu ñu mën a waxee te dinañu wax li ñu xam ak li ñu gis. Te li ñu gis mooy taxawaay bu mu def réellement ba président de la République gisal ko boppam. Ma wax ci ak moom pour wane ni que moom ñëw na, te bi mu ñëwee dafa dolli. Parce que li gën a neex mooy ci mobilisation moom dafa indi ñu ci bokkul woon. Parce que am na ñi nga xamante ne bu ñuy politique dañuy ñëw jël say nit di la ko yokkal, dañuy tànk ci siwo bi di def ci ndaal yi, wala ñuy tànk ci ndaal yi di def ci siwo bi. Moom dafa ñëw indi li nga xamante ni xam nañ ni ñooñu bu dul woon moom du ñu ànd ak ñun. Donc ñu ngi koy encouragé bu baax, di wax nit ñi ni dal am na. Centre bi musul demee nii, da nga daan ñëw mu nekk ay passion, parce que fii centre bi ku amul fit du fi teew heure bii ay temps. Donc tey nag ñu gis lépp ànd, am nañ ci yaakaar, Yàlla bu yaakaar tas.
D'accord, mbaa ragaloo leen ne faible taux de participation dina am, ndax gisaguñ ne?
Man damay wax gars yi, taux de participation du affaire parti politique, affaire citoyen la. Ñun bu taux bi faible, lu mu faible faible, ñun nañ fexe ba suñu nit voté rek.
Kon am ngeen yaakaar ni.
Suñ sago taux bi bu dee 2 % la, 2 % yëpp ñun la ñuy voté, mu jeex benn yoon.
D'accord, incha Allah.
Merci.
Waaw, sama premier kàddu moo di nuyu Cité Lamy yëpp, di nuyu le président Maodo Malick Mbaye, di ko remercier ci expérience bi ak ànd bi mu ànd ak ñun ba pare di jële ci moom lu bari, ndax ku ko xam-xam ni Cité Lamy moo ko ñor, Thiès moo ko ñor, Sénégal moo ko ñor. Kon donc ñu ngi koy remercier ci loolu, di gis nañ taxawaayam bu baax tamit. Di wax ni rek xëy nañu, Yàlla may ñu wërgu yaram, ñu ànd ak ndaw yi, surtout ndaw yi, conscientiser leen, génn li nekkoon seen xel, nax yi leen nit ñi doon nax, fitna gi leen nit ñi doon dugal, pour ñoo ñu voté ci jàmm ak salaam. Incha Allah Yàlla may ñu ndam bu kawe kawe bu 18 heures jotee fii ci centre de vote Maodo Kane.
D'accord, ku xam président Mouhamed Diouf ak Cité Lamy xam ni fii sa fief la, comme ni ko président waxee sànq. Ku xam ay Juboo tamit xam jéego yi nga ciy def am solo. Nan nga mobiliser say jeunes am victoire?
Waaw, ni ñu mobiliser suñuy jeunes moo di ànd ak ñoom pendant des années, nekk ak ñoom, jege leen, xam seen i soxla, xam seen i bëgg-bëgg, ba pare nekk ci équipe bi plus de 7 ans, di ko soutenir chaque année, trophée yi di ñëw. Donc jeunes yi déggal ñu, xam ñu ñooy ñan, xam ba xam ni aussi duñ leen dugal fa nga xam ni ëllëg duñ fa jëlee seen njariñ. Motiver leen, ñu xam ni dëkk bi ñoom dañ ci bokk, ndax defe naa ni léegi dëkk bi boo xoolee population bi, jeunes yi ñoo ko téye pratiquement. Donc dafa jot ñu am seen, ñu jot seen wàll ci dëkk bi. Jot seen wàll ci dëkk bi moo di lan? Di ànd ak ñi nga xam ni dinañ leen jëmee ci yoon bu baax, di leen maytuloo fitna, di leen maytuloo coono, ba pare di leen defloo ay discours yi nga xam ni ku leen ci dégg xeeb leen ci.
Am ngeen confiance ni bu 18 heures jotee di ngeen jël raw gàddu?
Waaw, am nañ confiance bu baax a baax a baax, te incha Allah bu 18 heures jotee loolu mooy am. Dinañ raw gàddu gi non seulement, mais dinañ ko gagner avec la manière, bu neexee Yàlla.